Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag mooy épisode bu mujj bi. Ñi nga xam ni seetaanuñu première bi ak deuxième bi, mun ngeen dugg ci biir chaîne bi, seeni image ñoo nekk noonu. Premier épisode bi moo nekk nii, deuxième bi mooy bi ci des. Léegi nag, pour bañ a jël seen temps, mun nañ tàmbalee dernier épisode bi après générique bi. Ba nga xamee ni dugg nañ ci palais bi ñoom ñaar ba servante yi di leen dalal, ñu nekkoon di wax naan: "Dalal ak jàmm ci sa biir palais, Reine Vanessa." Jama ba mu déggee lii ni mel, mu jaxasoo woon lool. Mu doon jéem a dox wante ay tànkam mënul woon a dem. Waxtu yooyu mu meloon ni ku lafañ. Ci la jékki-jékkee sukk ci suuf, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Teg ci mu nekkoon di wax naan: "Maa ngi jégalu bu baax a baax." Mu doon wax naan: "Xawuma ko woon, xawuma ko woon. Yàlla xam na ni xamuma woon ni yow yaay Reine Vanessa. Su ma ko xamoon, dinaa la gën a won respect, dinaa la gën a fonk." Mère bi nekkoon di ko xool, mu ñoree tontu ko ne ko: "Sama doom, dama bëgg nga jóg." Waxtu yooyu Jama mi ngi sukkoon ci suuf, tàllal ay loxoom, teg ci nekkoon di lox lox yu méttee métti, teg ci doon ko wax naan ko: "Jégal ma te Yàlla tax." Vanessa tontu ko ne ko: "Fii amul luñ fiy baale. Li ma la mën a wax mooy jàll nga test bi." Ci la ko tàllalee loxo, tee ko, yëkkati ko mu taxaw. Ba pare ñoom ñaar ñu doon yeggale seen dox. Servante yi nekkoon di leen xool xawoon a jaaxle, teg ci ñu nekkoon di laaj ci seen xel naan: "Soxna si moom mooy kan?" Vanessa ànd ak Jama ba ci ay saalu privé am. Mu tourné woon ci servante yi, wax leen ne leen pour ñu may ko mu lekk. Ba nga xamee ni wax na li muy wax ba pare, mu dem directement ci néegam. Jama ci côté mi ngi toogoon benn place, wante ba léegi fit gi mi ngi demoon. Mu doon tourné boppam fu nekk di xool bërëb bu rafet boobu. Mu jaaxle woon lool, di wax ci xelam naan: "Kon bërëb yu mel nii am na." Instant yooyu noonu lim doon sentir ci pièce boobu neexoon lool. Mu doon sentir ci bakkanam ay parfum yu neex. Salle bi mi ngi bëri woon ay matériel yu cher ak ay décoration yu rafet yi nga xam ne wurus la. Ba pare salle bi mi ngi ngande woon lool, ba pare mu nekkoon li nga xam ne mësu ko woon a gis. Servante yi nekkoon di defar table bi mu war a lekkee. Ñu doon dugg ci salle bi di génn di fa teg xetu ñam bu nekk. Ñu rangé woon lekk yi ba mu rafet. Ba nga xamee ni pare nañ ba ñu woo Jama ba mu toog ci table bi. Mu toogoon ci chaise bi, jël ay loxoom teg ko ci suuf di xaar. Servante yi nekkoon di wax ak moom ci respect, di ko neexal. Ñu laajoon ko ana lu tax tàmbaleegul lekk ba léegi. Jama tontu leen ne leen ñeneen ñi lay xaar. Wante servante yi liñ ko tontu woon noonu taxoon mu jaaxle woon lool. Ñi ngi ko waxoon ne ko lekk googu noonu yëpp pour moom dong la. Ba pare ñoom ñëpp ñu génn bërëb boobu, bàyyi ko fa moom kese. Jama toogoon benn place, jaaxle woon lool ci lim doon dund instant yooyu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ñii, est-ce que juumuñu?" Instant yooyu noonu mu meloon ni ci ay gént la nekkoon. Mu nekkoon di xool ñam wi, doon wax ci xelam naan: "Déedéet, lii mënu la nekk, man kese mënuma ko moom." Moom instant yooyu noonu lim doon gis noonu mënu ko woon a gëm, ndaxte dafa nekkoon nit ku yàgg a sonn ci àddunaam. Xiif doonoon mbokkam, nga xam ni saay su yeewoo ba dem xëy ji, su lalee taabalam ba pare, lim doon njëkk a def mooy tàllal loxoom di ñaan Yàlla weccet pour am lu mu dundee. Mu nekkoon nit ki nga xam ni jënd mburoog dara sax problème la woon ci moom. Ni Jama toogee noonu di xalaat, Reine Vanessa dugg si. Wante instant yooyu noonu mi ngi ëndaale woon beneen melokaan. Mi ngi rafetoon lool, sol ay yére yu rafet te cher, takkoon ay takkaayu or yu diis te am valeur. Nga xam ni Jama bam koy gis muy dugg si lu sori xàmmeewu ko woon. Ba mu demee ba jege ko la koy doog a xàmmee. Mu doon dox di ñëw mel ni ku àndaloon ak leer. Mu beesoon tàkk set wecc. Ba mu yegsee si ndaw si, mu wax ko ne ko: "Maa ngi tudd Reine Vanessa, di yaayu Amar Jones." Jama ba mu déggee loolu, mu téye kanam gi, tàmbalewaatoon di jooy. Si la ko waxee ne ko: "Dama doon jaay banaana dong, xàmmeewuma la woon, musuma xam ni yow yaay Reine Vanessa. Bañ na ko ba dama laa daan dégg dong, musuma laa gis. Su dee dama am lu ma la def, jégal ma." Ba mu waxee loolu ba pare, mu wàcc fu mu toogoon, sukk ci suuf, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Reine Vanessa ñëw ba ci wetam, sukk moom it. Mu wax ko ne ko: "Xam naa loolu, te tamit loolu moo tax ma tànn la." Jama yëkkati bët yi xool ko. Waxtu yooyu mu tiitoon loolu, xefuloon benn yoon bët yi.
Mère bi ne ko dama doon dof dof lu pour xool xolu nit ñi. Ba ma defee lii ni mel ñu ma doon dàq fu ñu toll. Wante yow defoo lii ni mel. Nga ma doon dundal te laajuma la ko. Fuñ ma daan romb di ma saaga. Ma gis nga doon xuloog ñoom di ma aar. Teg si di ma jëlal paar. Ñu ma doon woowee tur yu bon yu nekk. Ñu doon wax naan dañ may tooñ. Ñenn ñi doon wax naan dama sacrifier nit moo tax ma dofoon. Ñi si des doon wax naan li tax ma dof leen dong moo ma ko yóbbee muy dama doon liggéey nit ñi. Yow rek yaa nekkoon ki nga xam ni daf ma gëm di ma woowee yaay booy. Jama instant yooyu noonu mu nekkoon di xef-xefal ay bëtam tontu ko ne ko man duma nitu dara. Li ma def nii dama ko defoon ndaxte saay su ma la xoolee sama yaay dong laay gis. Ren Vanessa tontu ko ne ko déedéet dara nga kay. Yow yaay jigéen ji nga xam ni moom laa doon seetal sama doom. Jama ba mu déggee loolu ay rongañam nekkoon di tuuru bari woon lool. Ren Vanessa nekkoon di muñ di ree wax ko ne ko lan moo tax ba léegi lekkoo maa fii, ñam wi dina sedd. Mu jël sees toog si jàkkaarloog moom ne ko dafa mel ni danga wéet, bàyyil ma toog wéetali la. Yaakaar naa ni dooma rus ndaxte yàgg nañ lekkandoo maak yow. Ñoom ñaar ñu nekkoon di lekk teg si doon waxtaan. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Jama ñu yóbbaat ko ci beneen saal bu gënoon a rafet fi mu nekkoon. Mu toogoon ci benn canapé bu rafet nooy nepp, bees tàkkoon te tamit cheroon lool. Instant yooyu noonu loxoom nekkoon di lox. Instant yooyu noonu mu bëggoon a jóg fi mu toog noonu, ndaxte pour moom amul woon droit toog fi mu toog noonu, amul woon droit toog ci canapé bu chéré noonu. Mu nekkoon di xool ay weewam yi nga xam ne ñi ngi taxoon tuuti ay xollitu banaana, nga xam ni ba mu duggee ci salle de bain bi ba sangu ba pare joos na ko ba sonn. Moom instant yooyu noonu mu toogoon foofu noonu yëpp mi ngi xool bërëb bi. Mu doon jóg doxantu ci biir foofu noonu tuuti. Su ñëwaatee ba ci fauteuil bi mu nekkoon di ko làmb foogoon ni ci gént la nekk. Moom instant yooyu noonu ba léegi gëmul woon lim doon gis noonu. Instant yooyu noonu mère bi mu doon àndal doon dof dollu ñu koy wax Vanessa. Moom mi ngi réeroon ci palais bi nekkoon ci ay lijjanteem. Nangul woon kenn dugg ci biir salle bi di déranger ganam googu. Jama instant yooyu mi ngi toogoon ci salle bi di xalaat lu nekk mu koy xalaat. Mu nekkoon di wax ci xelam naan mère bi su nekkee dafa juum ci man nag. Mu doon wax naan baax gi muy wax ci man noonu gisuma ko ci sama bopp. Ni mu toogee noonu di waxtu buntu salle bu mag bi jékki-jékki ubbeeku. Jama jóg taxaw, fit bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Boobu Vanessa moo dugg ci woon ci biir. Instant yooyu noonu mi ngi changé waatoon yére yi mu soloon. Mu maye woon benn grand mbubu bu mag, soloon ci baat bi ay per yu diis gann, ba pare ci bopp bi mu tegoon ci benn couronne. Instant yooyu noonu mi ngi dindoon rasta yi ñaaw yi nekkoon ci boppam. Karaw gi guddoon ba daanu teg ci rafetoon lool. Dox gim doon dox noonu ku ko gis xam ni ku ñu respecté woon la ci palais bi. Kanam gi leeroon na ñi di belli. Ba nga xamee ni jege si na ci ndaw si. Jama bam ko gisee mu rusoon koo xool ci bët. Mu wàccee woon ay bëtam ci suuf doon wax naan yaay booy. Instant yooyu noonu xamul woon lan la koy woowee. Mère bi xool ko ne ko Jama toogal. Mi ngi ko waxee woon ak wax ju neex. Wax ji teeyoon lool. Teg si mi ngi ko waxee woon ci respect. Mère bi tàmbale woon di doxantu ci biir salle bi doon waxaale ne ko ay weer a ngi nii ma nekk di dof doflu. Te li ma doon def noonu lenn rek moo ko waraloon muy utal sama mennum doom bi ma yor soxna su baax bu yaru doon liggéeykat te am dignité. Wante tamit ma def loolu pour te sewaale xolu nit ñi. Yàgg naa ci mbedd mi di dund ay tolof tolof avant ma lay xam. Ñenn ñi daan ma dàq fu ma toll. Ñi ci des doon ma yuuxu wala ñu may saaga. Xale yi daan ma romb di ma tooñ di ma sànni ay xeer. Ñu daan toj sama bopp ma daan dund lu metti. Wante depuis ba ma la xamee ba léegi ci la lu bari dañee. Nga ma daan dundal daan bokk ak man astuut gi nga xam ni moom nga doon gañe. Mosoo maa xeeb, mosoo maa tiiñal. Wante tamit mosoo maa manque de respect. Ba nit ñi di ma toroxal di ma dàq yaa ngi ma jàppee comme sa yaay bi la jur. Nga bëggaloon ma sa bopp te xamoo ma woon. Te xamoo woon man maay kan ak li ma doon. Xamoo woon tamit li ma yore ak sama mën-mën. Te tamit xalaatoo woon am si man dara. Mère bi jékki-jékki taxaw tourné si Jama ne ko jox nga ma lépp li nga yore woon. Jama tontu ko ne ko joxuma la dara lu dul ay banaana. Ren Vanessa muñ ree tontu ko ne ko déedéet, jox nga ma sa xol ak sa mbëggeel. Jama ba mu déggee loolu ay rongañam tàmbale woon di tuuru bari woon lool. Rongañ yooyu nekkul woon ay rongañu mbégte dong. Li taxoon muy jooy mooy mère bi wax ju baax gim doon wax ci moom. Ndaxte moom yàgg naa defaral nit ñi lu baax. Wante ñu bari ci ñum ko daan defaral, ñenn ñi dañ ko daan fayee lu bon. Ñu ci des mu leen daan romb feneen ñu ko daan jëw. Daan ko waxal li nga xam ne dara neexu ci woon. Mu demoon ba foogoon ni lim doon def noonu ci lu baax amuloon benn njëriñ. Wante mu continué woon di ko def. Jama instant yooyu noonu mu nekkoon di jooy ndax mère bi lim ko waxoon ci lu baax. Mu doon jooy jooy yu metti di génnee li nekk ci xolam. Mu doon waxaale nan defuma woon loolu ndaxte daa am lu ma bëggoon ci yow. Dama def loolu ndaxte Yàlla ji noonu la ma bindee. Te tamit dama daan xalaat naan bés dina ñëw mën naa am mu nekk man. Ren Vanessa te ay magam mu ñu ree tontu ko ne ko Jëf jooju nga def noonu nag xaalis mënu koo jënd. Dama doon wër jigéen ju baax pour sama doom. Far Yàlla may ma lu kawe ci sama njort. Jama ba mu déggee loolu ay rongoñam di gën di tuuru ba nga xamee ni teg nañ ci ay fanweeru simili yooyu. Nga xam ni mère bi nax na Jama ba mu noppi. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di waxtaan ci yeneen affaire. Buntu sal bi jékki-jékki ubbeeku waat. Instant yooyu noonu ñu doon dégg ay paa yu diis. Ki doon dox noonu kalmu jëloon tempsam doon def nànk. Jama yëkkati ay bëtam, ñoom ñaar seeni bët daje. Ki doon dox noonu mi ngi nekkoon góor. Njooloon ca kaw, ay mbagam xawoon a yaatu. Teg si mu xawoon a musclé. Instant yooyu noonu mi ngi soloon lu simple wante mi ngi rafetoon loolu, xeeñoon lu neex. Nga xam ni ba mu tàmbalee woon di dugg si la ko xetu parfum wam dal. Ba mu ñëwee ba si ren Vanessa mu waxoon ne ko: "Yaay booy." Mère bi tontu ko ne ko: "Amar, noo def?" Ba pare lëngoon ko, seere woon ko bu baax a baax. Jama ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, xulli woon ay bëtam. Teg si nekkoon di xool doom ji, xeful woon benn yoon. Waa jooju noonu nekkoon Amar di doomu mère bi. Borom xaalis yëpp xamoon ko ndax ni mu nekkee woon businessman bu am alal. Teg si instant yooyu noonu mu ñëwoon si dëkk ba pour nekk fa buur jiite ko. Ren Vanessa tourné si Jama ba pare xool doom ji, waxoon ne ko: "Kii mooy soxna si ma la doon wax." Amar nekkoon di ko xool, xeful woon bët yi. Mu ko doon xool xoolu respect, xeebu ko woon benn yoon. Jugé wu ko woon wante tamit xoolu woon yére yi mu soloon noonu. Instant yooyu noonu mu nekkoon di ko xool di ko jàng. Jama si côtéem mu dawaloon ay bëtam, xawoon a ruus si xool gi mu ko doon xoolee noonu. Si la ren Vanessa waxee doom ji ne ko: "Soxna su baax si ngay gis nii ñu ngi koy woowee Jama. Mu nekk nit ki nga xam ne daf ma jàppale woon ba ma ñëpp dawee. Mu ma doon aar ba nit ñi di ma yuuxu di ma saaga. Ba ma feebaree ba sonnoon lool mu jàppale ma. Fay samay ordonnance si suuf si xaalis gi nga xam ne moom rek la yore woon." Amar ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di am yërmande. Ay bëtam tàmbale woon di triste. Mu nekkoon di xool yaay ji, tontu ko ne ko: "Yaay booy, kon danga feebaroon?" Yaay ji tontu ko ne ko: "Dama feebaroon lool sax." Instant yooyu noonu Jama xamul woon lu muy def ndaxte jàngaluñu ko woon dara. Si la jékki-jékkee sujjóot yegg si suuf wax ne: "Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur." Amar fay ko nuyoom teg si ne ko: "Jógal." Wante Jama mënu ko woon, yaram bi meloon ni lu doon bañ. Amar waxaat ko ne ko: "Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga jóg." Jama forcé woon jóg bi teg si nekkoon di lox lox yu méttee métti ba sax taxaw bu baax mënu ko woon. Vanessa nekkoon di leen xool ñoom ñaar ñëpp. Instant yooyu noonu nekkoon benn moment bu important woon lool si moom. Si la xoolaatee doom ji waxoon ne ko: "Ay semaine a ngi nii ma nekkoon di dund si marché bi, mu mel nii duma nitu dara. Ba muy metti si sama côté ndaw si dong laa gisoon. Loo mënti xalaat si ñaawteef waa marché boobu tegoon nañ ma ko. Ndaw si képp rek moo ma gëmoon. Mu nekk jigéen ju baax, musula soppeeku. Mu am jikko ji nga xam ne musuma ko gis ci benn nit." Amar xool yaay ji amoon ci moom yërmande lool, mu wax ko ne ko: "Kon dund nga lu metti lii nii yëpp te yëguma ko." Vanessa tontu doom ji ne ko: "Lu metti loolu noonu ngay wax du man kese man maa ko dund. Dunduwuma ko man kese." Vanessa doon continuer waxam ne: "Ba may doog a ñëw ci marché boobu fu sori laa tolloon di xool nit ñi. Ma nekkoon di leen jàng ku ci nekk kenn par kenn. Demoon naa sax ba découragé, foogoon ni duma am lu may seet noonu. Wante ba ma Yàlla booleeg ndaw si laa amoon li gën li ma doon seet." Vanessa tourné ci Jama wax ko ne ko: "Waxoon naa la ne la dama la bëggoon a may sama doom. Nga nekkoon di ma ree, foogoon ni dama lay nax. Mosoo woon a foog ni li ma lay wax noonu dëgg la." Jama instant yooyu noonu mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, xawoon a rus, wante mu tontu mère bi ne ko: "Waxtu yooyu pour man da nga doon délire rek. Pour man da nga nekkoon di wax ay waxi dof." Ren Vanessa mu ñu ree tontu ko ne ko: "Pourtant mosoo manqué de respect samay waxi dof yooyu noonu. Mosoo koo xeeb wante tamit mosoo ma seetooñ di ma ree." Amar nekkoon di xool Jama lu yàgg, si la jékki-jékkee wax ko ne ko: "Ba nga doon traité sama yaay si yar ak teggin, danga kaa toppee woon intérêt ndaxte danga xamoon ki mu doon wala?" Jama ba mu déggee loolu ay bëtam tàmbale woon di triste, wante tamit mu xulli woon ko tontu ko ne ko: "Déedéet, déedéet, sa yaay musuma xam ki mu doon. Pour wax la dëgg dama ko daan dégg wante musuma koo gis. Musuma xam ni sax am na doom, mun naa la ko waatal." Amar instant yooyu noonu mu nekkoon di ko xool xool yu metti da yoon kumpa lool. Instant yooyu noonu mu nekkoon di jàng kanam gi ci ay entreprise am, moom mi nga xam ne da daan dugg ci ay salle de conseil, mu daan liir ay kanam yi nga xam ne dañ daan làqatu ci ay caaxaan. Su leen daan xool ci saa si da daan xam lépp ak liñ doon nëbb noonu lim daan ngande ngande. Wante gisul woon benn kàcc ci kanamu Jama boobu. Au contraire da doon gis ci moom innocent ak dëggu gi mu dëggu woon. Yaayam xool ko, jël loxoom tee ko ne ko: "Soxna si laa bëgg nga xool ko, nga tee ko say juróom-ñaari loxo, fonk ko, wante tamit nga takk ko mu doon sa jabar. Soo defee lii ni mel doo sonn te di nga am jàmm, wante tamit Yàlla mun na la may ay doom yu barke, ay doom yu am njariñ te baax. Moom xam naa ko bu baax, xam naa jikkoom ndaxte yàgg nañ, te yow it maa la jur, xam naa la bu baax.
Kon xam naa lan moo tax ma wax lii ni mel. Dama bëgg nga bañ a xool fi mu jóge. Bul xool tamit yéreem wala comportement am. Lenn rek laa bëgg nga xool, muy xol bu rafet gi mu am. Amar ba mu déggee ay kàddu yaayam yu rafet, mu nooywaat bu baax a baax. Moom depuis ba mu ñëwee ci réewam boobu di Nigéria, yaramam lim daan taayal dafa bari woon. Mu doon sentir chaque instant li nga xam ne mënu ko woon a expliquer. Wante ba mu jàkkaarloog ndaw soosu, yooyu noonu yëpp dafa dañoon ci moom. Mu doon sentir ci xolam feex gu jéggi dayo. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Vanessa convoqué woon ñu nekkoon ci palais bi yëpp, ministre yeeg député yeeg maire yi, gouverneur yi, garde yi, servante yi ak ñëpp. Instant yooyu noonu mi ngi changé waatoon, soli woon ba rafet. Ba nga xamee ni ñëpp ñëw nañ, mu nuyu leen, jàkkaarloog ñoom, tàmbalee wax ne: "Man la reine mère Vanessa. Temps yi nii ci ginnaaw dama déguisé woon, sol ay yére yu bon, di dof doflu ba nekkoon di dox ci sama biir dëkk, kenn xàmmeewuma woon." Ba Vanessa waxee loolu ba pare, ñi fa nekkoon ñëpp nekkoon di waxtaan ci seen biir. Mère bi nekkoon di yeggale waxam ne: "Soxna si ngeen di gis nii taxaw mi ngi tudd Jama. Moom rek moo réussir test bi ma doon def noonu. Li ma leen di wax nii du ay rumeur, dëgg gu wér péng la, te suba waa marché bi dinañ xam loolu." Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Jama mi ngi nekkoon ci benn néeg bu rafetoon lool. Mu bari woon ay matériel yu cher, amoon ay décoration wu or. Jama mi ngi tëddoon ci lal bi, defoon tekk, mënul woon a nelaw. Mu fixé woon plafond bi nga xam ne mësul woon a gis lu rafet lu mel noonu. Mi ngi tëddoon ci dara yu set wecc, weex tàll, rafet. Matelas bi nooyoon nepp, mu nekkoon li nga xam ne mësu si woon a tëdd. Xamul woon sax ay xetu bànneex yu mel noonu amoon na. Ba pare bërëb bi mu tëddoon noonu mu kalmoon, amul woon benn bruit. Mu otee woon ak lool néegam gi mu daan tëdd, nga xam ni da daan bëri bruit lool. Foofu mu fa daan dégg oto yeeg fas yi, xaj yi nekkoon foofu di mbaw ak coow yu bari yi. Wante fi mu nekkoon instant yooyu noonu contraire bi la woon. Pourtant fitam bi mi ngi demoon. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, mu tiitoon. Loolu noonu li ko waraloon lenn dong la woon, mooy bànneex gi mu doon dund instant yooyu noonu dafa ndiroo woon ay gént ci moom. Te instant yooyu noonu ragaloon na mu jeex, bëggul woon a dellu ci li mu nekkoon. Ci démb sa mi ngi laloon taabalam di jaay ay beñe ak banaana. Mu nekkoon di waxaale, sonnoon lool, di neexal client yi. Instant yi nag mu nekkoon ci benn palais bu yàññ bu rafet. Ñu bëggoon ko may waaju gënoon a am xaalis ci dëkk bi. Teg ci nekkoon fa buur, doon jiite ñëpp. Amoon yaay bu bees bi nga xam ni comprendre na ko bu baax a baax. Joxoon ko cër, teg ci bëggoon ko lool. Mu jóge woon ci dund gu tar gu metti, war a dund ci bànneex yi nga xam ne mësu ko woon a xalaat ba keroog muy génn àdduna. Ba nga xamee ni Jama toogoon na lu yàgg-yàgg di xalaat. Instant yooyu noonu coono bés bi jàppoon ko, muy doog a nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, mu teeloon a jóg. Fi mu toogoon noonu mi ngi dérangé wu woon lool, ndaxte instant yooyu noonu xamul woon lan lay def te waxuñu ko woon dara. Moom mi nga xam ni saay su daan yeewu da daan defar néegam ba mu set, teel a dem marché, bale place bi mu doon jaayee, nekkoon di ñaan pour mën a am weccet gi mu dundee ci bés bi. Su paree muy doog a di ranger ay banaanam. Wante palais bi mu nekkoon noonu amul woon loolu. Balaa muy laajte dara, jànq yi ñëw nañ ba defar ko, defar néeg bi ba mu rafet, cuuraay ko, parfum ko ba mu neex, doog a génn dem seen yoon. Yeneen servante dugg si, ñu indi woon lekk gi, nekkoon di ko berndeel. Ba ñu paree ñu dugalal ko benn boolu ndox bu tàng, ñu nekkoon di ko raxasal ay tànkam. Ñu fuyaloon ko lool, doon ko defaral lu ne. Liñ ko doon defaral instant yooyu noonu déranger woon ko lool. Jama wax leen ci yar ak teggin pour ñu bàyyi liñ doon def noonu. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, ren Vanessa convoqué Jama pour waxtaan ak moom. Jama ba mu yegsee ci biir salle bi, mi ngi fa fekkoon ren bi doomam Amar ak yeneen nit yi nga xam ne mosu leen a gis. Ñoom ñëpp ku ci nekk mi ngi sol woon ba rafet. Ba nga xamee ni dugg na ci biir, ren bi ne ko toogal. Ba mu toogee ci la mère bi tàmbalee woon wax ne tey ci ngoon dañuy delluwaat ci marché bi. Jama ba mu déggee loolu mu xulli woon bët yi, tontu ko ne ko ci marché bi? Vanessa tontu ko ne ko waaw, marché bi nga xam ne maag yow foofu la ñu xamante. Mu nekk bërëb bi nga xam ne dëgg gi foofu laa ko gisee. Mu nekk fi nga xam ne lépp foofu la tàmbalee. Mu nekkoon fi nga xam ne kenn bëgguma fa woon. Wante tamit mu nekkoon fi nga xam ne sonnoon nga fa lool. Jama xawoon na tiit, tontu ko ne ko lan moo tax nga bëgg a def lii ni mel? Vanessa tontu ko ne ko ndaxte justice dafa war a am ay témoins. Ba pare baax gi nga baax, ñëpp dañoo war a xam njariñ gi. Amar di doomu meer bi jëloon kàddu wax ne sama yaay dafa bëgg nga invité say xarit ak say am di jàmb, ñu indi leen fii pour ñu fekkee sa mariage. Ci la Jama jekki-jekkee wax ne yaay booy, jàppale ma, bul def loolu, ndaxte soo defee lii ni mel rek waa marché bi dinañ ma tooñ comme niñ ko daan defee, teg si duñ ma mës a gëm. Mère bi tontu ko ne ko man mii di wax ak yow nii tooñ nañ ma ba tàyyi, te tamit suñ la gëmul seen problème la. Man li ma bëgg lenn dong la, muy nga toog benn place, def la wuma la dara, nga bàyyi ma, lépp dinaa ko gérer. Bañ ci tegaatee ay tuuti waxtu yooyu, mu amoon benn convoi bu génnoon ci palais bi, ay 4x4 yu ñuul ku ko am ay vitres teintées, Ay motard escorté leen. Mu bëri woon ay garde royal yi nga xam ne ku ci nekk mi ngi yore woon ay arme. Ñoom seen rôle lenn dong la woon, muy ñu aar Reine Vanessa, doomam Amar ak ndaw soosu di Jama. Ñu doon leen garder, def lépp lu ñu mën ba kenn du leen jege. Convoi boobu ba mu génnee di daw ci dëkk bi, dëkkandoo yi tijji woon seen fenêtre yi, buux seen rideau yi di xool. Mu amoon ñu doon tàllal seen loxo yi di leen yuuxu, di leen nuyu. Boobu Jama mi ngi nekkoon ci benn auto limousine. Mu jaaxle woon lool ci lim doon dund instant yooyu. Moom mi nga xam ni da daan romb di nuyu nit sax du ko faale. Tey mu dugg ci benn oto bi nga xam ne fu mu romb ñu tàllal ko loxo. Waxtu yooyu mi ngi jëloon ay loxoom te ko ci oomam, seere ko. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, mu meloon ni luy bëgg a génn. Ba ci tegaate ay tuuti simili yooyu nga xam ne ñi ngi doon waaj a yegg ci marché bi, Jama xolam bi nekkoon di gën di yëngu. Teg ci mu fooroon lool ba mu foogoon ni sax nit ñi ñi ngi koy dégg. Reine Vanessa xool ko, teg ko loxo, ne ko: "Sama doom, est-ce que mën naa xam lan moo xew? Dafa mel ni nekkoo ci jàmm. Nit ñi nekk ci marché bi dinañ foog ni lii nii yëpp man maa ko planifié." Mère bi ne ko: "Ñoom li ñuy foog noonu amul benn njëriñ. Man xam naa la bu baax, xam naa ni planifié woo dara. Loolu moo am importance. Doom, dinaa la jox benn conseil. Su dee lépp looy def dangay nekk di ci xool nit ñi, doo mës a avancer. Dangay ñàkk fayda ci seen kanam bés bu sàkk, te tamit duñu mës a am respect ci yow. Gis nga yeneen nit yi ni leen Yàlla wàccee ci àdduna bi, yow it noonu la la fi Yàlla wàccee. Soo bëggee noppalu ci sa àdduna, li ngay def bu ci lijjanti mbindeef." Jama ba ko mère bi waxee loolu ba pare, ci la tàmbalee di am confiance ci boppam. Lox gi mu doon lox noonu dañoon carrément, wante tamit tiit gi mu tiitoon noonu waxi nopp. Ba nga xamee ni convoi bi dugg na ci biir marché bi ba gaare, instant yooyu noonu marché bi mi ngi defoon tekk, lépp arrêté woon. Ñi doon jënd ak ñi doon jaay bàyyi woon lépp. Waxtu yooyu ñu dajoon kumpa lool, bëggoon a xam lu xew. Waa marché bi ñi nekkoon foofu noonu yëpp tourné di xool seen bët benn côté, mu nekkoon convoi yi. Bu nit ñi doon gën di xool mooy limousine bu tegu woon ci digg bi. Xale yi doon daw ñoom ñëpp ñu taxawoon, waxtaan yi arrêté woon. Marché bi defoon tekk, mel ni kenn newu fa woon. Instant yooyu noonu ñoom mësuñu woon a gis lii ni mel ci bërëb boobu, ndaxte oto yu luxe yu mel noonu daanuñu ñëw côté yooyu. Waxtu yooyu sécurité yi ñoo njëkkoon a génn. Ñu nekkoon di xool ko ñu ruq-ruqaan yi, xool ba xam danger amu fa woon. Garde royal yi ñoom it ñu tàmbale woon di génn wër limousine bi. Ba ñu demee ba nga xam ne fatoon nañ fépp foofu, amoon na sécurité. Servante yi tàmbale woon di génn ci beneen oto. Ñu jëloon benn tapis bu weex tàllalal ko ci suuf limousine bi, teg ci doon fa sotti ay fleur. Boobu waa marché bi ñoom ñëpp ñi ngi defoon tekk, teg ci dajoon kumpa lool di xool kan moo war a génn ci oto limousine boobu. Ba servante yi sottee fleur yi ci suuf ba pare, ñu rangé la woon ci wetu limousine bi, taxaw di xaar. Mu amoon benn garde bu ñëw ba ci oto bi, tijji bunt bi. Reine Vanessa génnee tànk yi. Waxtu yooyu ñëpp ñi ngi defoon tekk, ku ci nekk xulli woon say bët di xool, ñenn ñi di yoo xamte ko di xool. Waxtu yooyu benn kàddu rek nga doon dégg, muy: "Kan moo war a mën a nekk ci oto bi?" Reine Vanessa génn, ñëpp nekkoon di ko xool. Waxtu yooyu mi ngi beesoon tàkk, set wecc, soloon ay yére yu rafet, ay takkaayu or yu diis te cher. Mu soloon ci boppam benn couronne or. Waxtu yooyu ku ko gis xam ni moom mooy renu dëkk bi. Ba ñu taxawee foofu ak diir, waa marché bi di ko doog a xàmmee. Ñoo xamoon ni moom moo doon dof biñ doon xas di ko toroxal. Ñoom ñëpp ñu jaaxle woon lool ba pare mënuñu woon a gëm liñ doon gis noonu. Ñu nekkoon di waxtaan ci seen biir, doon wax naan kii dof bi la. Instant yooyu noonu coow li bari woon lool ci marché bi. Ni ñuy nekkee noonu di waxtaan, Jama mujjee woon a génn. Ñoom ñëpp ñu tourné woon di ko xool, jaaxle woon lool. Jigéen yi nga xam ni dañ ko daan tooñ, di ko gaaruwaale, xeeboon ko, daan ko xas fuñ ko gisee, ñoom ñëpp ñu defoon tekk, noppi, rus. Commerçant yi nga xam ne dañ daan dàkk dof bi doon ko tuumal, ñoom it ñu rusoon loolu, wàcce woon seeni bët ci suuf, bañoon koo xool. Soxna su doon wax naan dafa dof ndaxte da doon sacrifier ay nit, ba mu ko gisee dafa teewoon gémminam. Ñi ko doon déglu nekkoon di ko xool weddi woon ko. Boobu Jama mi ngi taxawoon ci ginnaaw meer bi, wàccee woon ay bëtam ci suuf. Marché bi instant yooyu noonu mu bëri woon coow lool. Wante ba Reine Vanessa yëkkatee loxoom la ñëpp noppi. Mu tàmbalee woon wax ne: "Maa ngi tudd Reine Vanessa. Sama jëkkër bi génn àdduna moo doon jiite réew mi di Nigéria. Ba mu faatoo nga xam ne sama doom xale la woon te tamit mi ngi woon bitim réew. Man maa yore woon nguur gi di ko doxal ci suuf. Xam naa ni loolu moo tax ba ma fi ñëwee kenn xàmmeewu ma woon. Ma ñëw ci biir dëkk bi doxandoog yéen. Ma xiif loolu, feebaroon. Fu ma daan romb ay saaga rek laa daan dégg ak ay xas." Ba Vanessa waxee loolu, ñëpp defoon tekk, kenn tontuwul woon. Mu doon yeggale ne: "Ngeen ma doon traité comme rabu àll, mel ni dof du nit. Ngeen ma doon sànni ay xeer ba toj sama bopp. Xanaa sax soo leen amul yërmande ci dof, ngeen am ci man yërmande ndax at yi ma am. Suñ doon def seeni waajur li ni mel, est-ce que dina leen neex?"
Instant yooyu noonu mère bi doon wax, ñoom ñëpp ñoo ngi wàccee woon seeni bët ci suuf, gënoon a rus. Vanessa tourné ci Jama te ay loxoom, yeggale wax ne: "Mendum doomu aadama bi dong moo ma jàppale, moo aar ma, di ma dundal, moo may faj saay su ma feebaree. Mu jëloon xaalisam bi nga xam ne moom rek moo ko dese woon, daan ci fay samay ordonnance, di ma ci daan toggal may lekk." Ci biir nit yooyu noonu taxawoon di seetaan histoire Vanessa dawoon yaram lool ci ñoom. Seeni rongoñ tàmbale woon di tuuru te tàggoowul woon. Am ñu ci nekkoon di jooy ba seen xol yi di metti. Ren Vanessa yeggale wax ne: "Tey nag dama fee ñëwoon pour ngeen xam dëgg gi, wante tamit pour yëgal leen mariage am, ndaxte ndaw su baax si di Jama dama ko bëgg a may sama doom." Mère bi ci la tourné ci Jama, wax ko ne ko: "Xoolal ku la neex nga invité ko pour sa mariage." Jama instant yooyu noonu mu nekkoon di hésité, wante mu defoon li ko mère bi waxoon. Mu doxoon ba yegg ci fi mu daan lal taabalam. Ay moromam yu jigéen nekkoon di ko xool mel ni ñi ngi ko doon doog a gis. Mu dem ba ci benn mère bi nga xam ne xaritu yaayam la woon, mu ni ko: "Invité naa la." Mère bi ba mu déggee loolu mu daanu ci suuf, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte moom bokkoon na ci nit ñi ko doon ŋàññi ba pare yàggoon di ko xasa ko toroxal. Ci même waxtu yooyu Jama mi ngi doon yeggale di tànn ñi mu bëggoon ñu ñëw ci mariage am. Képp ku mu tànn da daan am mbégte lool, teg ci yaaxamti woon lool xew bi yegsi. Ñenn ñi jël musuwaar di fomp seen rongañ yi nga xam ne ñi ngi doon génn. Ñi ci des mënuñu woon a contrôler seen émotion. Ñu yeggoon ci suuf sukk doon jooy jooy yu méttee métti. Ñu teewoon loxoom nekkoon di ko baalu àq, wante tamit nit ñu nekkoon foofu noonu yëpp di yuuxu ren Vanessa pour mu baal leen àq. Mu waxoon leen ne leen amul benn problème, fàtte na lépp te tamit baal na ñëpp. Jama ñi mu tànnoon ñëpp pour ñu ñëw ci mariage am, ñu dugal leen ci ay 4x4 yu rafet. Moom mu delluwaat ci limousine bu mu duggoon moom ak ren Vanessa. Ñu tegu woon ci yoon wi di ñibbi pale ba. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu bari nga xam ne yegsi woon nañ bu yàgg. Boobu pale bi mi ngi feesoon dell ak nit. Mu bari woon ay commerçant, ay dëkkandoo ki mbokki Jama. Ñu ñëwoon bërëb bi nga xam ne mësuñu woon a xalaat ni dinañ fa teg seen tànk. Waa pale bi accueillir leen ci yar ak teggin, berndeel leen, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, jox leen ay néeg yu rafet ñu fa daan tëdd di fa noppalu. Ñu nekkoon di dund foofu noonu dund gu neex lool. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu nga xam ne bés boobu moo doon bésu mariage bi. Waxtu yooyu pale bi mi ngi feesoon dell ak nit. Tali bi waroon pale bi yëpp ñu tëjoon ko. Sécurité yi nekkoon di monter foofu bari woon fa lool. Presse beeg journaliste yi feesoon dell ci bunt bi. Nit ñi nekkoon foofu yëkkati woon seen téléphone di filmer boor boobu. Teg si ñi nekkoon di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Nit ñi doon seetaan dëjoon kumpa loolu gis mariage bi. Ci biir palais bi lépp pare woon. Invité yi ñi ngi solo woon ba rafet, toogoon ci benn salle bu mag a mag, toog di xaar marié yi. Géwël yi nekkoon di way di tagg Amar ay maamam. Damay jolli musique bi fooroon lool. Foofu noonu feesoon dell ak ay politiciens, ay buur yi jóge woon beneen réew ak ay président, ay gouverneur, ay ministre ak i ñeneen ak ñeneen. Ba marié yi dugg see, ñoom ñëpp ñu jóg ci yar ak teggin, nekkoon di leen tàccu. Mu nekkoon xew bu neex loolu, ñu nekkoon di leen félicité. Ren Vanessa mi ngi woon ci seen wet taxaw di ree rek, amoon mbégte lool. Mu kontaanoon lool ba sax bëti di génne ay rongoñ. Marié yi tamit ku ci nekk mi ngi soloon ay yére traditionnel yu rafet. Ñoom ñaar ñu jàppante woon seen loxo di dox nànk ci tapis bu xonk bi. Ku ci nekk ci ñoom mi ngi amoon mbégte lool. Ñu dem ba ci prêtre bi taxaw jàkkaarloo. Ñu nekkoon di xoolante ci ay bët. Amar di ko ne ko dina ko toppatoo, dina ko aar, wante tamit dina ko bëgg lool, fonk ko. Jama ci côté moom it mu di ko ne ko dina ko fonk, sëyal ko, bëgg ko bëgganal ko lépp lu mu am ci àddunaam, wante tamit jàppale ko, defaral ko lépp lu mu mën. Ñoom ñaar ba ñu paree li ñuy wax noonu, ñu jàppante woon seeni loxo, nekkoon di fecc. Mariage boobu nekkoon benn mariage bi nga xam ne kenn mënu ko woon a fàtte ci dëkk bi. Mu nekkoon en direct, ñu tegoon ko ci télé yi, wante tamit mu doon circuler ci réseaux sociaux yi, si woon lool. Bàyyi guddi yooyu jotee nga xam ne invité yépp ñibbi nañ. Ren Vanessa gisante woon ak Jama, mu amoon benn jaaro baaraam bi mu ko mayoon. Mu wax ko ne ko: "May naa la li ma fonk, li nga xam ni sama yaaya ma ko joxoon ci sama jouru mariage." Jama amoon ci mbégte lool, takkoon jaaro bi, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon jooy di santaale mère bi bu baax a baax ci lim ko defaral noonu. Ba si di dem, Jama dund gim doon dund noonu changé woon carrément. Mu daan ànd ak jëkkër ji di visiter entreprise yi, daan ànd ak moom di dem ay voyage ci réew yu ne, wante tamit mu doon dund ak moom dund gu neex ci palais bi. Ren Vanessa bëggoon ko lool, jàppee woon ko comme doomam, daan toog ak moom di ko jàngal nan la ñuy businessé, nan la ñuy waxtaanee ak politiciens yi, nan lay waxee ak ay employés. Jama nekkoon di dund ci palais bi, sonnatul woon. Lépp lim daan bëgg, servante yi ñoo ko ko daan defaral. Teg ci ñu ko doon woowee ren Jama.